Asalaamaaleykum, dalaat leen jàmm seen Buzz M TV. Ñu leen di toppal information yi nga xam ne nag mooy am fële sa tribunal bu Ndakaaru, procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang nag def na li nga xam ne moo di jàkkaarloo ak juge bi. Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag jot na ci information que ne nag moom ay avocat mo dañ see gis ñaari avocat yoo xam ne dañoo retard, ki nga xam ne nag moo jógee fële sa Paris ak beneen avocat bu jógee fële sa Burkina. Jàpp ñu li nga xam ne nag moo di tur bi, waaye moom lu muy sàkku si dossier bi mooy maanaam nag ñu daal di koy defaat li nga xam ne moo di renvoi, parce que moom jotut a gëstu li nga xam ne moo di dossier bi, ndax nee na moom démb la ñëw te bi mu ñëwee bëggoon na gis ki nga xam ne moo di client am, waaye nag këru Ousmane Sonko dañ ko baaroon ba moom amul accès pour dugg foofu nga xam ne mooy kër Ousmane Sonko pour mën a am lu leer si dossier bi. Moom nag dafay sàkku maanaam nag ñu daal di renvoi li nga xam ne nag mooy projet bi. Si boobee jamono nag Ousmane Sonko moomu li muy wax mooy que ne nag maanaam est-ce que dossier bi maanaam yoon la li ñu teg si kawam, maanaam da doon ñëw fële sa tribunal ñu jàpp ko bamte bamte ko, maanaam sonal ko, dugal ko si oto, yóbbu ko ba maanaam physiquement sax moom est-ce que pare na pour jàmmaarloo ak ki nga xam ne moo di juge bi. Moom Ousmane Sonko ba muy wax loolu nag di ko jàkkaarloo juge bi, la juge bi jóg moom. Mu nekk information yoo xam ne nag ñu ngi leen koy toppal. Ki nga xam ne nag moo di Clédor nekk avocat Ousmane Sonko, kàddu yi ni mel tamit moom la wax que ne nag moom ñoom physiquement sax est-ce que ak pare na pour maanaam ak jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, parce que nag physiquement dañ leen a sonal lool ba nga xam ne nag seen xel sax instant bi mën na fa bañ a nekk. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu en ce moment nii di am fële sa tribunal bu Dakar, procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ñu ngi leen koy toppal information yoo xam ne nag jot nañ ko, dinañ leen ko baaxee. Jaa ngi jëf.